Ndax ñi ngi woote beneen yàlla bu dul yow, ñi ngi wax ni borom mbindeef yi moo leen yónni ci yow. Firawna daal di digle nañ leen andi. Nee na biñ ñëwee ba agsi, Firawna ni leen lumu? Nee na Muusaa ni ko inni rasulu rabbil alamin, ni ko ndaw laa lu jóge ci borom mbindeef yi, muy nga yabal bani Israil jaamuloo gi nga leen di jaamuloo nga bàyyi ko te yabal leen ñu ànd ak man dellu Filistin. It jëlee nañ ci Xasan al Basri Muusaa ak Haroon nañ agsi. Nee na biñ ñëwee Muusaa dafa ñaan ak ñaan, ñaan gi mooy laa ilaha illa allahu alxakimu alkarim, laa ilaha illa allahu alaliyu alazim, subhaana rabbi samawati sab'i wal ardina sab'i wa ma fihinna wa ma baynahunna wa rabbul arshi alazim, wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma adra'u bika fi nahrihi wa a'udhu bika min sharrihi wa asta'iinu bika alayhi fakfinihi bima shi'ta. Nee na Muusaa bi mu ñaanee ñaan gi, li newoon ci xolam ci tiitaange dafa wëlbatiku soppiku doon ak ñeme. Wax na ni naka noonu képp ku ñaan ñaan gi, Yàlla dana dalal sa tiitaange, dana wuññi sa njàqare, dana la woye falal sukuraatit. Nee na biñ ñëwee Muusaa, Firawna wax Muusaa ni ko yoway kan? Mu ni ko ana rasulu rabbil alamin, mu ni ko man maay ndawul borom mbindeef yi. Firawna settantal ko dal di koy xam, ni ko ndax yaruñu la woon fii nga fi gone gu tuuti, mooy alam nu rabbika fiina walidan wala bista fiina min umrika sinina wa faalta faalataka allati faalta wa anta min alkafirin. Nee na mu ne ko ndax yaruñ la fii ngay gone gu tuuti, am fii fi nun diir bu yàgg ay ati at ci sab dund, def fi sa jëf jëng fi jëf, dal di weddi sun diine ji ñu nekk. Nee na Muusaa ni ko ba ma koy def dama réeroon, dama juumoon, teyuma ko woon, te xawma woon nit ni bu ma ko defee dinaa ci rey nit, ndax du woon lu ma jublu. Bi ma leen ragale nag laa daw, Yàlla may ma ab àtte def ma ma bokk ci yonent yi. Nee na yar googu mu ko yar tax mu di ko ñax ci kawam nag, Muusaa jubloo weddi loolu yi, ni ko nag wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abadta bani Israil, ni ko xéewal googu ngay wax ni xéewale nga ma ko, waaye li nga ko weccee moo ko gën a rëy, ndax jaamuloo gi ngay jaamuloo bani Israil, te man di ci waa bani Israil laa bokk, lu leen neex neex ma, lu leen naqari naqari ma. Bi nga ma fabee defal ma lu toll noonu ci xéewal, fab samay mbokk def leen ay jaam, buñ nattalee lii ak lee day mel ne li nga def du dara ci loolu. Ni ko samay mbokk nga jël def leen ay jaam, di rey seen doom yu góor, di leen defloo yu salte. Nee na Firawna ni ko lan mooy borom mbindeef yi? Alamin. Nee na Firawna ni ko wa ma rabbul alamin, lan mooy borom mbindeef yi? Mu ni ko mooy borom asamaan ak suuf ak li ci diggante bi. Bu fekkee am ngeen ay xel. Bu fekkee am ngeen kóolute. Nee na Firawna wax ñi ko war ni leen xanaa déggu leen li muy wax, ngir bëgg ko mën a wedd, bëgg a weddi Muusaa. Tax mu gestu mbooloo mi ko war ni leen ah xanaa déggu leen li mu wax. Muusaa dolli ca ni ko mooy seen borom di borom seen baay yi leen jiitu woon. Nee na Firawna ne yéen de seen yonent bi ñu yónni ci yéen ab dof la. Lim jublu wax mooy lii muy wax daal du waxi nit ku amum xel, ndax ginnaaw mi ngi wax ni am ngeen benn yàlla budul man rek, loolu ak Ndof laa ko mën a teg. Nee na Muusaa ne ko mooy boroom penku ak sowwu ak li nekk ci diggante bi, bu fekkee am ngeen xel. Nee na Firawna daal di jóg nag tàng ne Muusaa boo fi wutee benn yàlla bu dul man rek dinaa la tëj. Nee na boo fi wutee benn yàlla bu dul man rek dinaa la boole ci ñi may tëj. Muusaa ne ko xanaa dama laa indi lu tegtal bu leer boo xam da nga ci xamee sama dëggal, xame ci ni li nga nekk du dëgg, da nga ci xamee sama dëgg, da nga ci xamee say neen. Ni ko Firawna ni ko indil bu fekkee li ngay wax dëgg la. Nee na Muusaa daal di sànni yat wi mu def jaan, ubbi gimiñam ba xaw a fees paleb Firawna, sikkim maanaam ŋaamu suuf wi mu teg ko ci suuf wi ci kaw mu teg ko ci miiru pale bi, ba ñu nekkoon ca bitti dëkk bi sax dañ doon seen boppam jaan ji. Mu daldi jëm ci Firawna, nit ñépp daw tasaaroo. Nee na Firawna tiit, waaye dafa doonoon ko dëgër. Wax nañu tiitaange jëm ci jële dem na ci duus ba 40 yoon ci bés bi. Te fekk lu jiitu loolu dañ daan wax ni Firawna du sëqat, du ñandu, boppam du metti, lii di jot ci nit, lii di dal nit ñi daal dara du ko ci jot. Wax nañ ni daana am 40 fan door a dem ci dus ba. Lu ëpp ci lim daan lekk it banaana lay doon, ngir du am genn diisaay ba tax muy war a jóg. Nee na bokk na wér gi yaram googu ko Yàlla mayoon moo ko yóbbu woon ci muy woote ak uluhiya, ndax gisul kenn ku mel ni moom ci nit ñi, moo tax mu jàpp ni kon mooy Yàlla. Waaye bés boobu jël na ci tiitaanga joj, wax nañ ni am na 40 yoon bàggante na ko dus. Nee na Muusaa daal di jël yat wi mu defaat aw yat, ba mu jëlee jàppee jaan ji mu defaat aw yat. Nee na mu génnee loxoom mu leer naññ di leer leri ba yor lu mel ni leerug jant bay xaw a fëkk bëti nit ñi. Mbooloo mi daldi ne kii de ab njabarkat la bu xam ak njabar. Bañ diisoo ci seen biir ana nuñ ci war a def, ñu ni njabarkat bu xamuk njabar la goo xam ne day buñ yeexee, bu ngeen yeexee dana leen génnee seen suuf si, kon nag war ngeen ci seet pexe. Loolu mooy waxaal mala min xawmi firawna inna hada la saahirun alimun yuridu an yuxrijakum min ardikum fa maasa taamurun. Ana lu ngeen ciy digle? Nee na ñu ne Firawna danga koy joxub dig mook mbokkam mi te yeble ci dëkk yi ñu dajaleel la mbooleem njabarkat yi, dañ la indil képp ko xamuk njabar. Nee na ñu def ko dal di wut ab dël, muy bés bu ñu war a daje ñoog Muusa ngir notante ci fànn googu, nga ndax dañoo jàpp ni jàpp nañu ne lim andi ak njabar la daan. Léegi kon danañ andi ñu ko dàq njabar bu fekkee daa mën a njabar rek. Dañu yeble ci dëkk yi war ñi dàqoon a njabar jamono booba, dajale leen, ñu ni dël bis biñ leen soxla mooy yow mu zina. Yow mu zinati nag mooy bés bi gënoon a màgg ci ñoom, nga xam ne ci lañ daan daje di ci def seenu feet ga gën a rëy ci ñoom. Ñu ne bés boobu lañ koy def, ñëpp daje. Wax nañu ne biñ diisoo ci seen biir ba xam nu ñuy def, Am na ñu joxe ndigal ci ni ñaari njabarkat lañ, nañ leen rey. Waaye bi kooku joxe, bi amee ku joxe ndigalu rey gi, fekk Xasqiil mi ngi woon ci seen biir, bokk ñi ñuy diisool, ni leen ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbi Allah. Ndax de Xasqiil moom yi dox seen diggante ak rey googi. Léegi ñu daal di ni kon nañu wër ci dëkk yi indi njabarkat yi yépp, bu fekkee daa mën a njabar rek mënta dàq njabarkat sun njabarkat yi ci dëkk yi. Ci kàddu yooyu lañ mujj dëppoo de daal di joxe randiwu ni mooy yawmu zina, dajale ñi dàqu na njabar ba ñëpp daje. Woote nañ ci limub njabarkat ya fa daje woon. Mu xaatil nee na 72 lañ ci ay njabarkat, ñaar ñi ci xibte yoon yi lañ bokk, muy waa Misra di kilifay njabarkat yi, 70 yépp bokk ci bani Israil. Kulabi yu nee na 70 njabarkat lañ woon te bokkut ak kilifa ya. Wax na ne ñaar ñi leen daan jàngal ak njabar nga xam ne ñoo leen jiite woon ci waa Ninwa lañ bokk. Kaab moom yóbbu na mbooloom limum njabarkat yooyu ba ci 10,002. Suddi yu moom yóbbu na seenub lim ba ci 30,000. Akrama yóbbu na seenub lim ba ci 70,000. Muhammad ibnul Munkadir yóbbu na seenub lim ba ci 80,000. Waaye li dajale wax jooju jëpp nga xam ne mooy wax ji gën a digg doomu mooy Firawna dafa dajale njabarkat yooyu ñu doon 70,000, mu tànn ci ñoom 7,000, ñooñ kenn gënu leen a muus ci ak njabar. 7,000 ñooñu mu tànn ci 700, 700 yooyu mu tànn ci 70 ci ña ca gën a xam ak njabar. Kon loolu moo dajale wax yooyu ñu dajale ci njabarkat yépp. Wax nañu biñ dajee ñoom njabarkat yi dañoo wax Muusaa ni ko, dañoo wax Firawna ni ko ndax danañu am ak pay bu fekkee ñoo not. Nee na Firawna ni leen bu ngeen notee danaa leen boole ci ñi ma gën a jege. Nee na Firawna ni leen bu ngeen notee dinaa leen boole ci ñi ma gën a jege, mooy innakum idan la minal muxarrabin. Nee na ñu daal di wax Muusaa ni ko da ngay sànni wala ñooy sànni. Muusaa ni leen sànni leen seen yet. Bañ jëkkee sànni ñoom jabarkat yi, Muusaa ci boppam am na tiitaange xol ci yet yooyu, ndax yépp dafa def ay jaan fees béréb bi del. Nee na nit ñëpp am tiitaange ci jaan yooyu. Firawna ak mbooloo mit jàpp ni danañu not. Ñu jàppee ni danañ not, Yàlla wax yu Muusaa ni ko bul ragal, sànnil saw yat, ndax liñ indi moom du dara lu ak njabar rek, te njabar du dara lu ñuy jennerloo ci bëti nit ñi. Waaye yow li ngay indi mooy liy wér, ndax ab njabarkat du taxe ak fu mu mën a bàyyi ko. Bi ko Yàlla wax yow loolu, Muusaa daal di bég, daal di sànni aw yatam, mu doon jaan ju bokk ci jaan yi gën a rëy ci jaan yi, ñuul kukk, yor lu mat yor ñeenti tànk yu tal yu gudd. Nee na nit ñëpp tiit, mu talal ak doqam. Nee na lépp lum dóor genn bi rek moom jaan ji dafay moñaxe loola, dammute ko, bay dammute doj yi yu dëgër yi muy doj yu dëgër yi muy jaar ci kawam. Lépp lum jaar rek mu mokk rumbux. Nee na jaan ji ñëw di for jaan yi benn par benn, wan na leen.
Mboolem lañ fa sànni woon ci ay buum ak yat ba jeneerloo ci bëti nit ñi ne ay jaan lañu ñuy daw. Jaani Muusaa jooju bi mu ñëwee dafa wan yépp. Nag njabarkat yi biñ gisee lii Muusaa def, dañoo xam ni lañ defoon ñoom ak njabar la, waaye lii nag ëpp na ak njabar. Ndax ak njabarit la ca wér mooy lu ñuy janeer la, waaye du doon xaqiiqa. Mooy mën nañoo njabar bëti nit ñi daal bañ mel ni ñuy gis ay jaan, waaye nag ñoom ci seen jëmmi bopp mën nañoo waat ne la ñu def du ay jaan. Bi lii dikkee di xaqiiqa nag, di jaan dëgg, wan na mboolem lañ fa sànni woon ci ay yataki buum, ñu daldi rot sujjóot. Ñoom njabarkat yi daal ne amanna bi rabbil alamina rabbi Muusaa wa Haarun. Daal ne ah, ñun di gëm nañ borom mbindeef yi, gëm nañu borom mbindeef yi yónni Muusaa ak Haarun. Nee na mu ni leen di moom Firawna mun leen ah, da ngeen koy gëm jëkk ma di leen ko digal, kon xam naa ne kii mooy seen mag mi leen jàngal ak njabar. Ni leen nag danaa leen rey, sëlëb leen ci datti tàndarma, danaa leen mbugal mbugal mu tar. Firawna bi muy wax loolu yi darajaam la doon bañ mu wàññi ko ci kanami bani Israil, waaye wóor na ko ne Muusaa xamante wutoon ak ñiy jëkk lii ba tax mu di leen jàngal ak njabar. Waaye nag bëgg a woyofal jël bi moo tax mu ne leen innahu la kabirukum alladi allamakum sihra, ni leen mooy seen mag mi leen jàngal ak njabar, danaa leen daggate sëlëb leen, mooy la uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min xilaafin wala usallibannakum fi jutu'i naxli wala ta'lamunna ayyuna ashaddu adaban wa abqa. Am leen waxee loolu ñu ne ko ñun de duñ la tànn ci li nu dikk, li nu gis ci ay tegtali dëgg di duñ la fab di la teg ci kawam. Ñun nag gëm nañ suñ boroom, boo fayoo ci suñ kaw, boo fayantoog nun yi day fayantoo woo ak nun lenn lu dul lin gëm suñ boroom nangu ko topp. Daal ñaan Yàlla, ñoom njabarkat yi ni Yàlla, Yàlla na nga nu defal ak muñ guñ mën a dékkoo mbugalum Firawna, te Yàlla na nga nu rey ci diine ñu dee di ay jullit. Firawna bi njabarkat yi defee loolu yi mu mbugal leen mbugal mu tar, daggate seeni loxo ak seeni tànk ci joyatle, sëlëb leen ci ay datti tàndarma. Mooy ki jëkk a def loolu ci lu ñaaw. Nga xam ni kon ba ñuy xëy dañoo doon ay njabarkat di ay yéefar, ngoon gi ñu gont di ay jullit di ay shuhada muy ay way dee ci xare. Ci misaal daal martaba kiifar lañ xëye, waaye gontoo martabam shahid. Nga xam ni kon Yàlla moom jamono bu ne rek moo xam la muy def. Li Alxuraan naan yuliju layla fi nahaari wa yuliju nahaara fi layli, mooy dafay dugal ak guddi ci biir bëccëg, di fab bëccëg di ko dugal ci biir guddi. Loolu yi doxin woowu la doxe ci njabarkat yooyu. Nee na Firawna dellu ñu not ko, lu bari ci darajaam dal di wàññi ko, ndax mbooloo gëm nañ ña ca des it teyu ga nga xam ne teyu woon na ko am na ci lu wàññi ko ci seen xol ak donte ñemewuñ ko feeñal. Nee noonu la Yàlla ànde ak ñoom, ñu continuer di weddi taxul ñu gëm. Yàlla toftale xeeti mbugal yu mu leen di teg, am ay at ati bekkoor yu mu leen teg. Musaa dal di dellu, mbooloo mi dal di tasaaroo, mu teg leen xeeti natt yu bare bari, waaye du tax rek ñu deltu gannaaw. Wax nañ ne Xasqiil mi doonoon mu'minu ali Firawna Te liggéeyaloon ndey Musaa kees ga ba mu juddoo ba mu koy sànni ci géej gi. Wax nañu Xasqiil moomu dafa doon jullit bu gëm, ku gëm Musaa, waaye daf daan nëbbu ak ngëmam. Bi Musaa demee bañ notante moom njabarkat yooyu ba mu not leen nag, la Xasqiil dal di feeñal ak ngëmam. Wax nañ ni ci bi Xasqiil feeñalee ak ngëmam, bi ñuy rey njabarkat yi la Firawna digle ni nañ ko reyaale, ndax moom itam ab yàqkat la, ñu sëlëb ko. Moom la moom Xasqiil moom la Alquran junj ci aaya boobu di wax ni wa qaala rajulun muminun min aali Firawna yaktumu imaanahu ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiya allah wa qad jaakum bilbayinaati min rabbikum wa in yaku kaadiban fa alayhi kazibuhu wa in yaku saadiqan yusibkum baadu alladi yaidukum. Xasqiil moom yi la Alquran junj ci aaya boobu. Soxna Xasqiil moo doon ki daan létt doom yu jigéen ñi Firawna. Moom itam dafa gëmoon Yàlla, bokk ci jaami Yàlla yu baax yi. Ñu wax ni benn bés dafa nekk ak doom yu jigéen ñi Firawna di leen liggéeyal. Daf daan liggéeyal doom yu jigéen ñi Firawna, nga xam ne moo leen daan létt di leen defal lépp. Jële nañ ci Saïd Ibnu Jubayr, mu jële ci Ibnu Abbas, mu ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni bi ñu ma rañaanalee dama romb xet gu neex. Nee na ma ni Jibril, xet gi lumu? Nee na mu ni ko xetuk ki daan létt doomi Firawna. Daal koy nettali xisa bi ni ko benn bis dafa nekk ci bopp doom ju jigéeni Firawna di ko létt, bi ko peñe bi waddee, mu ni bismillah. Doomi Firawna jooju ni ko sama baay ngay wax? Nee na mu ni ko déedéet, sama boroom di boroom mbindeef yi di boroom sa baay moom laay wax. Mu ni ko loolu dinaa ko wax sama baay. Nee na bi mu ko waxee baayam, baayam woolu ko moom léttkat boobi ak i doomam yépp, ne ko kuy sa boroom? Nee na jigéen ji ne ko sama boroom di sa boroom mooy Yàlla. Nee na mu digle ñu defar ab puur boo xam ne ci përëm lañ ko liggéeyee, tàngal ko jër, daal di digle nañ ko jël moo ki doomam dugal leen ci biir puur boobi. Nee na biñ demee ba di ko bëgg lakk, nee na ni ko ndax am nga benn aajo? Nee na mu ne ko dangay benn aajo laa am ci yow. Mu ne ko lu mu doon? Mu ne ko samay yax ak yax yi sama doom yépp laa bëgg nga boole leen buñ dee gas nu suul. Nee na mu ne ko loolu baax na, loolu des na ko def. Nee na ñu jël jigéen jooju yi moo ki doomam di leen sànni kenn par kenn ci biir pour boobu yi, ba ka ca mujjoon di xale bu tuuti buy nàmp. Xale boobee moo wax yaayam ni ko muñal yow sama yaay, ndax li nga nekk rek mooy dëgg. Nee na ñu jël ko mook doom jooju mu doon nàmpal tàbbal leen ci biir pour boobu. Laaj nañu Ibnu Abbas ñi wax ci kaw lal, ñi nga xam ne biñ doonee xale yu tuuti lañ wax, mu ni ñeent lañ. Isa Ibnu Maryama wax na ci ak ngoneem, ak ka doon seere Yusuf, ak saaxibu Jurayj. Jurayj ab làbbe la bu daan jaamu, am jigéen ju ko tuumaaloon njaaloo, mu wax loo xale ba mu setal ko, mun leen xale bii di doomi léttkatub doomi Firawna yooyu moo leen ñeenteel. Asiya moom itam di bintu Musaahim, soxna si Firawna, ak niñ ko reye.
Yàlla wax na ci alquran ni wa daraba allahu masalan lilladina amanu imraata firawna. Wax nañ ni imraatu firawna moom yi mooy Asiya bintu Musahim. Wax nañ ni ci bani Israil la bokkoon, doonoon ko gëm ko sellal ak ngëmam, daan jaamu yàlla ca suuf ba daana lay sax ni day doxi aajo, bu génnee dem ba ca àll ba mu di fa jaamu yàlla, di ñaan yàlla ca àll ba ngir ragal koo def ci yotu Firawna mbaa Firawna di ci yëg dara. Moom Asiya moom yi noonu yi la daan dunde. Ñu ne ci loolu la daan dund ba niñ reyee Xasqiil, ba niñ reyee soxna Xasqiil soos yi nga xam ni moo daan jaxasoog ñoom, rey gu ñaaw googi nga xam ne dañ koo dugal ci ab pour moo ki doom. Tey jëf yooyu yëpp bi ñu koy jëf, Asiya mi ngi leen di yerndu ci benn fenêtre ci palais Firawna, di xool soxna Xasqiil soos yi niñ ko mbugale ak niñ ko reyee, te lépp Asiya di jàkkaarloog moom. Biñ demee ba rey ko ba mu jeex moo ki doomam, Asiya gis malaayika yi jël ruugi yóbbu ko ngir teraanga ji ko yàlla fàgg, ji ko yàlla xarol. Mu gën a am kóolute ci yàlla moom Asiya moom yi, gën a dëggal diine yàlla. Bi mu nekkee ci xaal boobu yi, Firawna dugg si fa di ko xibaar mbirum soxna Xasqiil ak lim def ak fañ jaar ak moom. Asiya rek daal di tàngooru ngëm daal di koy dikkal, mu ne ko tuskare ñeel na la yow Firawna, ay yaaka ñeme yàlla. Nee na Firawna ni ko xaj na ndof gi gaar sa xarit bii moo la gaar. Asiya ni ko genn ndof gaaruma, waaye gëm naa ne yàlla rek kay buur, yàlla mooy sama borom di sa borom di borom mbindeef yi. Nee na Firawna woolu yaayam moom Asiya ni ko sa doom ji ak ndof a ngi koy dugg si ngir rey gi ñu rey xaritam bu jigéen bi muy léttkat bi. Nee na Asiya ni ko dangaa bëgg ma weddi yàlla, waaye duma ko def. Daal di continuer di wax, nee na di coow ba dañoo mujj fam ñeenti daaj tàllal ko ci diggante bi, takk ko ba mu dëgër, di ko mbugal ba nim faatoo. Nee na daaj yooyu ñu daajoon takk ci ay buum, takk ko ci ay cëram, di ko mbugal mbugal yooyu moo tax alxuraan di wax ni wa firawna zil awtaad awtaad. Jël nañ ci Ibnu Abbas mu wax ni Firawna dafa jël soxnaam soosi muy Asiya di ko mbugal ngir mu bàyyi diine jëm nekk te jàpp si ci diineem. Nee na bi mu koy mbugal Muusa jaar fa, mu ñaan ko ni ko ñaanal ma yàlla mu woyefalal ma mbugal mi. Bi Muusa ñaanee yàlla mu woyefalal ko ko, booba la mujj yëg dara lu bokk ci metit wi ba nim wujjee borom. Wax nañ ne bi mu nekk ci biir mbugal moom yi la ñaan ni rabbi ibni li indaka baytan fil jannati wa najjini min firawna wa hamalihi wa najjini min alxawmi zalimin. Ni yàlla nag ma tabaxal ab néeg ci aljanna te musal ma ci firawna ak i jëfam te musal ma ci tooñkat yi. Nee na yàlla wax yu ko ni ko yëkkatil sa bopp. Nee na mu yëkkati boppam gis ab néeg ci aljanna buñ defaree wurusu dur. Nee na mu ree. Nee na Firawna ni waaw, xool gi ndof rek, ñu ngi koy mbugal mbugal mu tar mii muy ree, waaye fekk ne dafa am lum gis te Firawna mënu koo gis. Firawna ak étage ba mu doon tabaxlu. Qaala allahu taala wa qaala firawnu yaa haamaanu ibni li sarxan laalli ablugu lasbaaba asbaaba samaawaati fa attaliu ila ilahi Muusa. Yàlla nee na Firawna bi mu jaaxlee ci mbiri Muusa Dafa wax Haamaana ne ko tabaxal ma benn taax ngir ma yërndu, ngir mu mën a jot njobbaxtane asamaan ba yërndu yàllay Muusaa ji muy wax ba xam mooy kan. Yàllay Muusaa ji muy wax ba xam mooy kan. Wax na ne Yàlla dafa defaloon Firawna nguur gu rëy rëy goo xam ne bunt bu ne rek ci bunti nguur rek ubbil na ko ko, ak bunti koom, bunti xéewal, bunti yëkkatiku, bunti xéewu moom ci jëmmi boppam yëpp ubbil na ko ci bunt yoo xam daal taxoon na mu yóbbaale nguuram goog yi bi leen jaamuloo bañ nangu koo jaamu, mu woote ak rububiya, mu woote ak Yàlla, ñu nangul ko Yàlla googu. Booleeg nag fanu gudd bi mu amoon ak kattan gi ak aaru gi ak soldaar yu bari yi ak doole jeeg wextan wi nga xam ni moo nekkoon ci moom ba nit ñi di ko ragal, ak limu mbooloom bari. Wax nañ ni wéroon na wér gu toll ni mën naa toog 40 bés yoo xam ni benn yoon la daray génn ci moom, te loolu lépp teewul muy lekk di naan, waaye duñ ko gis mu tefli, duñ ko gis mu ñandu, du xadda meku, du sëqat, du am mitiitu biir, duñ gis bët bi wànnen, duñ gis benn feebar dal ko ci feebar yi dal nit ñi. Wax nañ ni bokk na ci jayub Yàlla bi mu ko jayoon lu jafe lu ne, maanaam fas wa gën a jàgg mbaa mu gën a cëpp-cëpp yi da ko daan war, waaye bu ko waree rek day mel ni dafay mokkal fas wi. Loolu bokk na ci jayal ko Yàlla jayoon. Saïd ibnu Jubayr wax na ne nguurug Firawna dem na ba mat 400 at yooyu gisut dara lu ko naqari ci biir nguuram googu. Wax na ni diir boobu bu ci masoona siburu benn bis mbaa mu mas cee xiif benn bis rek du ñemee woote Yàlla googu mu doon woote. Waaye nag diir bu toll noonu yi gisoo ci dara lu naqari, doo ci dajeeg lenn lu la sopp mbaa la ngay xemeem, loolu fokk day mujj léegi nga ëpp loxo. Nee na loolu ci la dem ak doole ju bari ji, daal di digal Haamaana mi doon ab wasiiram ne ko liggéeyal ma benn taax ndax ma jot njobbaxtane asamaan ba yërndu buurub Muusaa boobu muy wax, borom Muusaa mi muy wax, ndax jort naan dal day fen. Nee na Haamaan daal di digle ñu tabax ko, mu dajale liggéeykat yi, bàyyiwut kenn, képp ku mën a liggéey dara ci ab tabax rek jëli nañ la ak foo mën a nekk. Ba wax nañ ne dajale na ba dajale 50,000 ci ay maçon ñu bokkut ak ñiy mënee baru ak ñi leen di jàppale ci fànn yi ci des, muy ñiy togg wàllu ciment bi ak laso bi, ñi di andi ay dénk, ak ñiy liggéey wàllu bunt yi ak pont yi. Mu continué di liggéey taax moom yi, Yàlla di ko jàpp ndalal mbir mépp ngir jay rek ak jayal. Nee na ba mu amee ko ni mu ko bëggee ci diirub 7 at, nee na mu kawe kawe goo xam ni benn tabax mësta kawe noonu ci luñ xam. Nee na Moussa loolu dis ci moom lool, Yàlla wax yu ko ne ko bàyyi ko li muy def rek, dama koy jay, waaye dinaa ko jàpp ci ak mbetteel, danaa yàq lépp lu mu def ci wenn waxtu. Nee na taax moom yi daan def bu jant bi fenkee, jamono bi jant bi fenk, takk nderab taax mi day jëm soow, bu jant bi soow takk nderab bi jëm penku, gudd ba kenn du xam fu takk nderab ba yem, Yàlla rek ko xam. Mais bi mu demee ba tabax ko ba mu àgg nag, Yàlla yabal fa Jibril, mu ñëw dóor ko am laafam benn yoon rek, tasaare ko ñetti daggit, am ci benn xaaj bu tàbbi ci géej gi, benn xaaj bi Inde la dem, benn xaaj bi nekk ci soow. Nii la Yàlla tasaaree tabax boobu mu doon tabax ci diirub 7 at yooyu. Wax nañu ni bi mu ko tabaxee ba mu àgg ba mu yéeg ci kaw, dafa jël fett jubale ko asamaan, ba mu fettee ba mu delsee takk deret, mun leen Rey naa yàlla yi Muusaa jëm doon wax. Am na ñu ni deret ja ca tax kat dafa fexoon ba làq ko rek, nëbbutu ba taxal ko deret pour yóbbu xel nit ñi. Wax na ñu ni Firawna ci am xelamit weesu woon na muy jàpp ni war naa mën a tabax tabax bu àgg ci asamaan si ba muy jot tabax bu guddi noonu bay jot asamaan si, waaye fàbbi xeli nit ñi ak gëlëm loo leen moo ko jowoon ci jëf yooyu mu doon jëf. Jéemee jéem ci Muusaa pexe mum def mu ne rek mu yàqu. Dafa daal di fab ak noonoo gu tar doxale ko diggante moom Muusaa, wax ay nitam yépp ñu di ko ŋàññi. Ba benn bis dajaloo nañ ci kanam Muusaa ni ko yow am njabarkat nga, jaam ab jaam nga bu bokk ci jaami Firawna, dangaa daw weddi xéewal gim la defal ak yar gim la yar, fàtte rafetal gim defoon ci yow, ndax sa yaay daf laa jur sànni la ci géej gi, cim yaa ka bon. Sa yaay jur la sànni li ci géej gi ngir bon gi nga bon ak xam gim xam fi nga war a mujj ci lu ñaaw. Firawna musal la ci lab gi nga naroon a lab, musal la ci dee, tàppoo la ci këram, yar la, toppatoo la, def la ngay doom, nga daw weddi ko, def ndikk doon ab noonam di xeex ak moom. Duñ la bàyyi mukk de te delsiwoo ci di ko nangu ko jaamu ak nangu ko liggéeyal, te danañ la mosal toroxtaane ak doyadi. Luñ xam ci yow rek danañ ko def, ndax yow xam nañ ne xale bu dëng nga, bu réew, bu bon nga, léegi amoo tekki woo dara jëmoo fenn. Nee na Yàlla bi mu xamee ni li leen Muusaa indil ci ay kaawteef ak kiimaan lépp nag amalu leen benn njariñ, ndax taxul ñu jéem a soppi ko, soppewuñ ko lu dul di ko xasak wax ju ñaaw ju nañu fab ko sànni ko ci kawam. Yàlla nattoo leen ay mbugal, ay kiimaan yu bari yu bokkut. Natt yooyu moom la Yàlla lim ba muy juróom-ñeent, moom la wax ne wala xalaate naa Muusaa tisaa aayaatin bayyinaatin. Mu ne Muusaa indil nañ ko juróom-ñeenti aaya yu bir. Mu fassiroon yi juróom-ñeent yooyu dañuy wax ni mooy deret ja ak soppi gim soppi seeni alal, muy tamsu gi. Tamsu mooy seeni alal lu soppi lu ci doon or mu def ko mu doon ay doj, lépp ba noonu Yàlla boobu di Firawna sëlëb leen, daal di dellu ñu not ko, ngir dafa dellu ci noteel ngir dafa lam bëggoon amut. Muusaa daal di dellu moom itam ci kuréelu bani Israël. Firawna dafa daal di digal ay nitam ñuy togg bani Israël luñ attanatut, gën leen a diisal seeni coono. Wax na ni benn waay bokk ci waa Misra daana ñëw ci benn Israël yi ni ko jógal bale, baleel ma sama kër gi. Boo bu noppee mu ne ko demal ñàddal fas yi ak mbaam yi te dem rootali ma. Liggéey yu diis. Nee na jigéen ñi Xibt it daan ñëw ci jigéen ñi bani Israël, seet ñi nga xamante ne ñoo ci ëpp personnalité, di leen sonal, di leen def loolu liggéey yu salte yu taq, di leen teg luñu attanut te duñ leen jox ak lekk lu dul bu bëccëg bi xaajee ñu jox leen wenn mburu. Buñ leen joxee xaaju mburu ni leen dem leen wenn mburu ni leen dem leen fàgguli seen bopp lu ngeen lekk. Nee na ñu dem di jàmbat loolu Muusaa. Muusaa ni leen rek dimbali ko leen Yàlla te muñ, ndax suuf si de Yàllaa ko moom te dëkk te ku ko neex ci jaamam la koy jox, te na ngeen xam ni ak mujj day way ragal Yàlla yee ko moom. Nee na ñu ne Muusaa ñun de dañu daan lor jëkk ngay dikk, dina lor it ginnaaw boo ñëwee. Bu jëkk nag buñ ñu masaan liggéeyloo danañu jox aw ñam, waaye léegi bi nga ñëwee léegi day dañ ñuy liggéeyloo te aw ñam sax duñ ñu ko jox. Nee na Muusaa ni leen amaana Yàlla alak seen noon yi, wutal leen ci kaw suuf, xool nag ba xam nu ngeen di def.
Mooy asa rabbukum an yuhlika aduwwakum wa yastaxlifakum fil ardi fa yanzura kayfa taamaluun. Nee na Firawna ak nitam biñ bañee jàjju wéy rekk ci seen kéefar googu yi ak sax ci jëf yu ñaaw yooyu ak tooñaange ji ñu daan tooñ, Muusa dafa daldi ñaan Yàlla ni ko sa jaam bii di Firawna day dafa bew ci kaw suuf, rëy rëylu ci kaw suuf, te aw ni tamit kóllëre giñ fasante woon firi nañ ko, sab daalit wu foose nañ ko, mooy wuute nañu ak sab daal. Ni ko Yàlla, Yàlla na nga leen jàppe mbugal moo xam ni danga koy def mu doon mbugal ci ñoom, doon ak waaru ci sama waa kër, doon ak waaru ci ñi ñëw ci xeet yi ci seen gannaaw. Nee na bi mu ñaanee ñaan googu nag, Yàlla toftale ay kiimaan bu ñëw rek beneen bu ko gën a tar topp ca, muy ati bekkoor, wàññiku meññet. Ginnaaw bi Yàlla yabal fa am wal, muy ndox mu bari moo xam ne da leen di alag, di dugg ci néegi Xibt yi, te booba néegi waa Xibt mooy néegi Xibt yi mooy waa Misra ak bani Israël ñooy taqaloo, waaye day wal dugg ci néegi waa Misra ba fees ci dell, te néegu nituk Israël ki dara du ca dugg. Àgg nañ ci sax boo taxawee ndox mi di àgg ci sa dënni baat, toog nag ku ko ci def ci ñoom day lab, te genn doq ci ndox moomu duggul ci néegi bani Israël. Mënatuñoo bay, xamatuñ nu ñuy def. Loolu sax juróom-ñaari fan yoo xam ni wal moomu da moo fees dell, tàmbalee ci gaaw ba ci gaaw. Nee na biñ demee ni Muusa ñaanal nu sa borom mu wuññal nu njàqare li ñu gëm la, yabalal la bani Israël. Nee na Yàlla, nee na bu Muusa ñaanee Yàlla, Yàlla dindi wal moomu ci ñoom, waaye taxul ñu gëm, taxul ñu yabal bani Israël ci moom. Daal di dellu ci luy yees lañ daan dund bu njëkk rek. Nee na Yàlla saxalal leen ci am ñax ak i meññet loo xam ne mësta sax lu jëkk loolu ci at moom yi. At moom mi wal mi jàllee rek lañ am gis ci xeeti xéewal mësuñ koo gis, waaye luñ gis rek dañ naan lii moom lañ daan mébét. Ndox mi ndeke du woon dara lu dul xéewal la gu jëm si woon ci noonu. Daal di am diir bu yàgg boo xam ne ci jàmm lañ nekk, Yàlla yebal fa njëréer mu lekk mboolem mbay moomu ñu doon tiitaroo, lekkaale xobi garab ya, lekk fleur ya, bàyyiwul dara. Njëréer yi àgg nañ ci di lekk bunti néeg yi, di lekk seeni yére, di lekk seeni bagage, ba ci xadd yi sax njëréer yi dañoo mujj di ko lekk, di mujj di lekk dénk yiñ tëyee néeg yi ak pont yi sax dañoo mujj di ko lekk, ba seeni néeg day mujj di daanu ngir njëréer yu bari. Mu mel ni njëréer la yoo xam ne Yàlla da leen natt woon ci ab xiif ba duñ regg, lépp lañuy lekk. Waaye loolu lépp nag waa bani Israil ñi ànd ak Moussa ñoom yëguñ ci dara. Dafa mel ni nattu bépp ni ko Yàlla Moussa ñaane woon Yàlla ci njëlbeen gi rek, muy nanga ko def muy mbugal ci ñii di ak waaru ci ñii, loolu la Yàlla doxal. Li ñuy jege jege nattu bépp ci waa kër Firawna la yem, waaye waa kër Moussa ñoom yëguñ lu ci bokk. Biñ gisee loolu dal ci yéemu, dal di yooxuwaat coowati demati ci Moussa ni ko ñaanal nu Yàlla ci lim la dël, nattu bii day bu dañee danañ la gëm, danañ yebal bani Israël ñu ànd ak yow. Dal koy jox ay dël ak i kóllëre. Moussa ñaan Yàlla, Yàlla wuññal leen njàqare njëréer yooyu. Ginnaaw bu mu fa amee juróom-ñaari fan, gaaw ba gaaw. Dañoo wax ne Moussa bi muy ñaan Yàlla dafa dem ca àll ba, daal di joxañ penk bi ci yat wi, njëréer yi daal di dem fañ bàyyi ko woon. Noonu lañ def ba njëréer yi dem. Bi mu demee taxut rek ñu nangoo gëm Moussa mbaa ñu nangoo soppiku genn soppiku ci melokaan yañ meloon. Loolu jàllee te soppiku wuñ, ñoo am lu mat weer wala boog diir bu yàgg boo xam ne ci jàmm lañ nekk. Waaye biñ soppiku Yàlla yebalaat fa ay teeñ. Dañoo wax ne Moussa dafa dem ca beeñ ba rek jeqi ko, Mu mel ni ay teeñ dañ cey walwale ñëw sonal leen lool, dugg fépp ñu defa dugg, fees dell seeni yére, fees dell seeni bagaas, kenn mënta teg aw ñam, ñam woo teg rek mu fees. Teeñ yi àgg ci seeni yée nag, seeni mbari bët, benn kawar dootuñ ko amati ngir teeñ yu bari, taxaw seeni der, tere leen nelaw, te xamuñ fuñ daw jëm, amuñ ci menn pexe. Ci loolu lañ dund lu mat ab diir, bañ ci amul menn pexe, ñu demati ci Muusaa ni ko ñaanal nu sa borom, bu nu wuññalee njàqare lii dey danañ jébbalu, danañ la gëm te danañ la yebalal bani Israël. Nee na Muusaa daal di ñaan Yàlla ba teeñ yooyu wuññi ko, ñu firi kóllëre gañ waxante woon ak moom. Ñu ko firee am ab diir nekk ci jàmm. Ginnaaw bi Yàlla yebalal leen ay mbott. Mbott yi dañoo wax ne Muusaa daal ci géej gi ba mu dóoree yat wa ca dex ga rek, mbott yi bàbbi ko ca rek ñëw ci biir dëkk bi, fees fi dell, kenn mënatu sax def dara loo xam ngir mbott yu bari. Booy lekk mbott yi dugg ci, boo tëddee doo am lu may mbott yi dañ lay salloo ba fees, sam la ba fees dell, mbott ci kaw mbott. Wax nañu nit daana tabax lu mel ni ab keno, yëkkati ñam wi teg ko ca kaw ngir bëgg a mucc ci mbott yi, waaye du am lu may rek mbott yi dañuy ñëw fees ci del. Léegi mu jaar ak ñoom ci loolu ab diir, ñu ñëwati coowati, waxati seeni dël, ni ko daal saa boo ñaane Yàlla ba lii dañ daal moom dañ la gëm, daañ la jox bani Israël ñu topp la, ndax mbott yi sonal nañ nu. Nee na bi coow li baree ba bari, Muusaa bam ñaane Yàlla mbott yi dañ, waaye ñu firi ko la gañ seqoon ak moom, ñu àndeek moom continuer mel nañ meloon. Léegi Yàlla soppi dex gi mu doon deret, deret ji amatuñ fuñ naane, ndax loo tànq rek muy deret. Loolu am nañ ci juróom-ñaari fan yoo xam ni mënuñoo naan menn ndox te du deret la. Dañ daan àgg sax ci di ñëw ci néegi bani Israël li leen ñaan ndox, waaye buñ tànqee ci ndaali ba sotti leen rek deret la ñuy gis. Léegi mu sonal leen am diir bu yàgg, duñ lekk duñ naan lu deret nekkut. Ñëwatee ci Muusaa jàmbatati ko, ni ko ñaanal nu Yàlla nattub deret ji bu nu ko wuññalee danañ la gëm, danañ yebal bani Israël ñu topp si la. Waaye bi Muusaa ñaane Yàlla ba deret ji wuññi ko it du tax ñu soppi ko, dañoo gën a wéy ci weddi gañ doon weddi. Ay Alxuraan di wax ni fa arsalna alayhim tuufaana wal jaraada wal qummala wad dafadia wad dama ayatin mufassalatin fastakbaru. Nee na mu doon ay kiimaan yuñ teqale yu tegaloo, waaye dañoo continuer rek ca seenu rëy rëylu, kenn mënu leen tax a soppi ko. Bi Muusaa xoolee ba gis ni kiimaan gu ne Yàlla wan leen ko, waaye day mel ni da leen di dolli ak mbewte akuk rëy ak continuer ci ak kéefar rek, mu dal leen di ñaan Yàlla. Ba muy ñaan nag Haaruna moo doon wax amin, ni rabbana innaka aatayta Firawna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fi hayaati dunya rabbana liyadillu an sabilik rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawu al'adaba lalim. Nee na Muusaa ñaan Yàlla ne ko yow de, yow Yàlla dangaa may Firawna ak i nitam ab taar ak i alal ci dundub àdduna ngir ñuy réer ci saw yoon ak di réerale. Yàlla na nga far seen alal yooyu. Rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yuminu hatta yarawul azab alim. Mun Yàlla na nga far seeni alal, kaste seeni xol, ndax duñ gëm mukk te du dañoo gis mbugal mu tarde. Yàlla wuyu seen ñaan gi.
Mooy xat ujiba da'watukuma fastaqima, mooy nangu nañ seenu ñaan, kon na ngeen jub te bu leen topp mukk yooni ñi gëmut Yàlla. Ne Firawna ak i nitam dañoo amoon ci bagaas yi àdduna ak taarub àdduna ak waajtaay ci or ak wurus ak xeeti yaqut ak xeeti takkaay ak xeeti gànjar loo xam ne Yàlla rek xam nam toll. Cosaanul alal jooju nag mi ngi bokk ci li Yuusuf dajale woon ci jamonoy bekkoor ba. Nee na mu des ci loxol waa Misra. Yàlla wax yu Muusa ni ko lii bani ni ko danaa donnal bani Israël li nekk ci loxo yi niti Firawna ci xeeti marchandise ak takkaay, danaa ko def jahaaran nit, mooy jahran laa koy def. Léegi na ngeen ko wutal ak iid ak feet gu ngeen di def ca suufu sa Filistin. Ni ko na nga ko wutal bésub iid boo xam ni da ngeen fay sax, da nga fay sax yaag sa waa kër, ngeen di ma sant, di ma màggal, di ma jaamu, ngir li ma leen di feet googu na ngeen ko jàpp ngir li ma leen di bëgg woon ci xeetu tuufu ak muccuk nit ñi féeteeg man ak alkandey seeni noon. Léegi bi mu wax yow loolu Muusa daal di leen di digal ñu àbbu, Muusa daal di digal ay nitam ñu àbbu ay takkaay ci waa kër Firawna ni leen dafa am feet gu ñuy bëgg a def. Léegi Yàlla wax yu waale ko ni ko it bu ñeboo àbb leen ay takkaay ndax duñ leen ko sañ a tere. Rek mooy li Yàlla dogal rek, takkaay yi nar na ko nangoo ci ñee, teg ko ci loxo ñii. Njàqare liñ nekk ak tartar yooyu tax na buñ leen àbbee kenn ku ne ñenn ñu ne fañ daan liggéeyee ñu àbbu ñooña takkaay yenn ni dañoo am feet gu ñuy bëgg a def, bëgg ñu abal nu ay takkaay. Ñemewuñ ko woon jiitu loolu, waaye dogal bi Yàlla dogal mu war a di ñëw ci seen loxo moo tax jàpp na googu am ci. Nee na ba bani Israil abbu ay takkaay ci niti Firawna, lañu yoroon ci takkaay yépp ñu génne ko jox leen. Wax nañ ni Firawna dafa digle takkaayul waa këram ak i doomam yépp ñu génne ko abal ko ña daan liggéey fa ñoom, ak la nekkoon ci biir seeni bëye ci xeeti takkaay lépp ñu abal leen ko. Waaye loolu mooy li Yàlla namu rek, nangu alal ji dugal ko ci seen loxo ci dul benn coono. Nee na biñ demee ba loolu am nag, Musaa digal leen ni leen nañ fi jóge guddi sàngam ngir war a dem Baytul Maqdis. Bu ko digalee bani Israil guddi, ñu jóge fi guddi. Bi ñuy dox dañoo gëlëm, xamatuñ fu ñuy jaar. Nee na Musaa woo magi bani Israil laaj leen ngëlëmte li lu nu ko teg. Nee na ñu ne ko Yusuf alayhi salaam bi mu faatoo ci Misra dafa daalante woon ak ay mbokkam ni leen bu ñuy génn Misra rek buñ ko génn mukk bàyyi ko fi, nañ ko yóbbaale ca suufu sa Qudsu ngir mën koo denc foofa. Dañoo jàpp ni kóllëre googee mu kóllërante woon ñu bëgg ko fi bàyyi nag moo andi réer gii. Waaye mu laaj leen ñu ne ko bira bañ ko denc te xamuñ ko. Nee na Muusaa jóg di wër di jéebaane di wax ni ku ci xam bàmmeelu Yuusuf na ma ko xibaar, ku ci xam bàmmeelu Yuusuf na ma ko wax ci yéen waa bani Israil. Diggante ñaar ñu ne mu jaar fa di ko wax ba romb ak màggat bu jigéen.
Bi mu rombee màggat gi, màggat gi ni ko ndax bu ma la ko tegtalee li ma lay ñaan danga ma ko may? Nee na Muusaa nanguwut a ànd ak moom ci kàddu yooyu, ni ko xanaa ba ma laaj ko sama borom ba xam danaa la ko mën a mayam déet. Nee na Muusaa bi mu laajee boromam, boromam ni ko li mu lay laaj, li mu lay ñaan may ko ko. Mu ni ko ana looy ñaan? Mu ni ko dëkk ak yow ca aljanna. Nee na Muusaa may ko lool yi, nangul ko ko, ni ko aca bismillah. Bi ñu àndee màggat gi ni ko mënuma dox, xanaa kon danga may tungoom. Nee na Muusaa tungoom ko. Bi mu demee ba jege dexuk Niil, jigéen gi ni ko mi ngi ci biir ndox mii de. Muusaa ñaan Yàlla mu randaleel ko ndox mi. Bi ko ko Yàlla randaleelee, jigéen ji ni ko gasal fii. Bi Muusaa gasee génnee Yuusuf moom yi mu nekk ci kees, mu nekk ci kees gu ñu marbo, mooy defal ko ay rafet rafet. Nee na Muusaa yanu ko, ñu yóbbaale ko suul ko ci suufu Quds. Urwa ibnu Zubayr wax na ni Yàlla dafa digaloon Muusaa mu ànd ak bani Israil bu fajar jotee. Nee na Muusaa ñaan Yàlla mu yeexal fenkuk fajar ndax mu mën a noppi ci mbirum Yuusuf. Nee na Yàlla defal ko ko.
Nee na jël googu yi ñu jële woon Yuusuf ci suufu Misra di ko yóbbu moo tax yahood yi ba fii nu toll dañuy jël ñi dee ci ñoom ci suuf suñ mën a dee di leen yóbbu ci suufu Xuds soosi ngir jëf gi ko seen yonente boobu jëfoon muy Muusa. Jële nañ ci Abi Muusa al Ashari mu jële ci baayam mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a wàcc ci benn arabi yu ca mooy benn kaw kaw ga teral ko. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko ana loo bëgg? Nee na mu ne ko genn gileem rek gu may war ak ku bëy wu may rat. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam delluwaat laaj ko luy aajoom. Nee na mu ne ko ooma benn aajo budul loolu yi ma la wax. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daldi ni màggatug bani Israil ga dey moo gën a rafet lum ñaan kii. Daldi nettali xadis boobu yi ñu romb léegi ci xisab Yuusuf. Wax nañu Muuse ba mu demee ba àgg ci géej gi, gi di yëngutu yëngutu bu tar, sànni ay duus yu mel ni ay doj, duus yu rëy di bëmb. Yuusu ibnu Nun ni ko yow yaa kalimallah, yow aji waqante Yàlla ji, ana foo nuy digal ndax Firawna day agsi na te géej gaa ngi ci sunu kanam. Ndax Firawna dafa daal di dajale mbooloo mépp wax ni nañu leen dabi. Nee na biñ geesoo Firawna di leen bëgg a dab, géej gi nekk ci seen kanam. Nee na bi ko Yuusu ibnu Nun laajee ni ko ana foo nuy digal, nee na Yuusu, nee na Muusa joxañ géej gi ni ko fii. Nee na Yuusu ibnu Nun daal di jéggi géej gi, waaju ko sax, waaye nag dafay am nabiyu pas-pas bi nekk ci moom ak gëm gim gëm waxi mursal bi, pas-pas boobu la doxee ba bi mu ne ana fooy digle mu joxañ géej gi ni fii rek, Yuusu moom dafa daal di jéggi. Wax nañ ni wewu tànk fasam sax laalu ndox mi. Nee na mbooloo mi bi ñëwee ngir bëgg a def loolu Yuusu ibnu Nun def, mënuñ ko. Musaa amuk jaaxle, xamul nu muy def. Yàlla wax yu ko ni ko fabal yat wi nga dóor ko ci géej gi, mooy anidrib bi asaakal bahra. Nee na booba jamono boobu ndox maa ngi toll ci digg dolli ko, ci fi géej gi dolli ko daal nga xam ndox mi day bari loolu, boobu foofu lañ toll woon. Nee na Musaa fab yat wi dóor ko ci géej gi, géej gi nanguwu koo topp. Yàlla wax yu géej gi ne ko defalal Musaa li mu bëgg. Nee na ba mu dóoraatee weneen yoon, nee na géej gi daal di xar, géej gi xar ci kàttanu Yàlla. Nee na xaaj bu ne xarit wu ne rek mel ni doj bu rëy. Bi géej gi xaree nag léegi mbooloo mi daal di tàmbali. Da nga gis waaye mu dugg ak fasam, léegi dara du tooy ci moom. Nee na 12 yoon feeñ ci géej gi, te booba mbooloo mi ànd ak Muusa fukki giir lañu ak ñaar, giir gu ne am yoonu boppam wum jaar, ni ko Yàlla waxe ci Alxuraan ni fadrib lahum tariqan fil bahri yabasan laa taxaafu darakan wala taxshe.
Ni ko dóoral leen aw yoon ci géej gi mu doon lu wow, doo ragal ñu dab la, doo ragal danseb géej gi. Saïd ibnu Jubayr wax na ni Muawiya dafa yónnee ci Ibnu Abbas di ko laaj nga xam ne jant bi mësu faa fenk lu dul wenn yoon, benn yoon la fa jant bi mësa fenk. Nee na Ibnu Abbas ni ko mooy béréb bi géej gi xaroon ñeel bani Israël. Ne ko xar googu mu xaraloon bani Israël, béréb boobee keroog la fa jant bi mas a fenk, tiim ko te bam jeexee la jeexoon. Ni ko béréb boobu jant bi benn yoon rek la fa mas a fenk. Kon loolu ci xam-xamu Ibnu Abbas la bokkoon ba Lënt yu bare bari moom lañ ko daan laaj, mu di ci tontu, tontu yooyu kenn du ko mën dindi. Jële nañ ci Abdullah Ibnu Salaam mu wax ne Muusa ba mu àggee ci géej gi wax ne: yaa man kaana xabla kulli shay'in wal mukawwinu li kulli shay'in wal kaa'inu ba'da kulli shay'in ij'al lana farajan wa maxraja. Dafa ñaan Yàlla bi mu àggee ci géej gi ni ko: yow Yàlla mi nekkoon jëkk lu ne te nekkal lu ne te gannaaw bu lépp ñàkkee yaay nekk, Yàlla na nga nu defal wuññiku njàqare akub génnuwaay. Nee na Yàlla wax yu ko ni ko: anidrib bi asaakal baxra. Yàlla wax yu ko ni ko: dóoral saw yat ci géej gi. Nee na bi mu dóoree yat wi ci géej gi mu xar, fa kaana kullu firqin ka tawdil.